Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye quitté na fi nga xam ne moo di Dakar tey ci suba si, mu nga jëm réewu Nigéria. Donc tey jeudi 16 mai 2024 Nigéria la jëm, suba 17 mai 2024 mu nga jëm ci réewu Ghana. Ci visite yi nga xam ne daf koy def ci 2 bis yi nii, dina daje ak njiitu réewu ñaari réew yooyu noonu pour ñu waxtaanee coopération bi nga xamante ne dafay am ci diggante ñaari réew yi, mais surtout waxtaanee Afrique en général ak intégration africaine bi nga xamante ne moom loolu la gëm te loolu la nekk di dox jamono ji. Bu ngeen xoolee ndax image yi, du ngeen ci gis monsieur le premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne ñun buñ koy gis ci wetam dañuy kontaan, ñeneen ay mer, mais ñun dañuy kontaan. Tey nag gisu leen fi monsieur le premier ministre parce que tout simplement dafa nekk di présider li nga xamante ne moo di conseil interministériel, maanaam benn réunion boo xamante ne ñoom ministres yi nekk ci gouvernement bi yépp ñoo ko nekk di amal waxtu wii nii fa li nga xamante ne moo di ci Diamniadio pour mën a waajal li nga xam ne moo di nawet bi di ñëw. Donc nawetu 2024 bi, nan lañ koy waajalee ak surtout bu yegsee nan lañ ko nar a gérer, quel que soit yow en tant que ministre li ñu la dénk, di nga am loo ci war a andi lu bees. Donc looloo waral monsieur le président de la République, donc loolu moo waral monsieur le premier ministre tey doxul ci wetu monsieur le président, doxul ci kaw tapis rouge bi, doxul ci ginnaaw, doxul devant ñi nga xamante ne moom loolu rek la ñuy xool tey moom, désolé.